Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Dégg daaj bu Mifta Salaam.
Bergerie Ndiamé Darou ñoo leen di may seen émission invité du jour.
Waaye réew mi.
Waaw.
Parce que bu ñu waxee tam si baat, dinañ wax si zaahir.
Waaw.
Ndaxte dañuy wax ne dafa am benn philosophe boo xam ne day wax ne maanaam borom xam-xamu baatin yi ñoom ñooy dimbale borom xam-xamu zaahir yi. Ça veut dire que ne borom xam-xamu baatin ñoom lu ñuy gis bëtu borom xam-xamu zaahir yi yegguñu fa. Donc yow en tant que kilifa si islam, maanaam naka nga gisee politique gu Sénégal bu ñu toll nii?
Waaw.
Ak soo ko gisee tamit, maanaam yan conseil nga si joxe yoo xam ne ni nit ñi dañ si mën a génn daal?
Waaw, politique gu Sénégal ni ma ko gisee fi mu nekk nii, foog ñu bàyyiwaat xel ñun politiciens yi, foog ñu xoolaat suñu bopp. Waaw, parce que aussi politique du question que ne yow mi bëgg a toogi rek sikki ki toog rek nga war a xool. Loolu du politique bu baax. Waaw, yaakaar naa nag ku mel ni maître Ablaye Wade jàngale na ci lu rëy rëy loo xam ne dañ ko waroon a féliciter, di ko wan jeunes yi. Parce que Ablaye Wade fii la nekk di xëccoog Abdou Diouf réew mi, mais bu réew mi tolloo ci jafe-jafe, Abdou Diouf tàllal ko loxo ne kaay ñu liggéey, Ablaye Wade dugg ci gouvernement bi ànd ak Abdou Diouf di liggéey. Loolu mooy patriote. Jeunes yi fi nekk nii, loolu lañ war a xool. Waaw, ñi nekk opposition, tout le monde laa la wax. Li ñu war a xool mooy réew mi bu tolloo ci jafe-jafe, am fu mu toll, comme ñoom nee nañ capable nañ, mën nañ, ñu tàllal président loxo, président tàllal leen loxo, ñu ànd liggéey.
Mais bu nekkee ne président tàllal leen loxo nag?
Président bu leen tàllalul loxo, kon moom deful yoon. Président dafa war a xam ne réew mi moomu ko, dañ ko ko dénk. Buñ ko ko dénkee nag, am na fu réew mi toll, ñi koy xëccoog yow da nga leen di woo, xool seeni xalaat. Parce que attention, ma wax président de la république, xanaa xamoo ne président de la république bu mu mën a doon ci monde bi laa la wax, président ba réew mi ñooy patron am, population bi ñooy patron président bi. Ñoom ñoo koy liggéeyloo, ñoom ñoo bëgg mu liggéey leen seen réew. Moo tax ñu teg ko dans les meilleures conditions, boo xam ne condition biñ ko tegal amul benn citoyen réew mi bu ñu tegal condition bu mel noonu. Utal la oto bu rafet buy jar ay centaine de millions, utal la kër goo xam ne palais lañ koy tuddee, amul beneen kër ci dëkk bi bu ñu tuddee palais bu dul kër président. Loolu lan la? Utal la ay garde yoo xam ne dañ lay garder nuit et jour, di la garder, di la utal ay looy lekk, utal la kees goo xam ne caisse noire lañ koy tuddee, jóor fa ay milliards yoo xam ne benn doomu réew mi amul loolu. Loolu pour lan la? Pour nga liggéeyal leen seen réew mi. Kon ñooñu da nga leen di considérer de A à Z, de 1 à 9. Bu ko def, waaw.
Surtout jamono bu ñu toll nii xam ne mbënn mi.
Surtout jamono jafe-jafe. Dama ne Dama ne Ablaye Wade wane na un bon exemple. Man si tale laay waxee. Waaw, li may wax, buñ ma bu dig ñëwoon suba suba, bu ma delloo loolu laay wax, parce que loolu moo am, dama ko fekkee. Ablaye Wade, Senghor toll na jafe-jafe laa la wax, jafe-jafe, ah, tàllal ko loxo mu wuyu si ko. Abdou Diouf toll jafe-jafe, tàllal ko loxo mu wuyu si ko. Mais lan moo taxoon mu wuyu ji leen? Parce que yow da nga ne buñ la joxee réew mi nga liggéey. Kon réew mi bu tolloo ci yenn jafe-jafe yi, mais président war naa woo ñi nga xam ne dañoo soxla réew mi te am xam-xam. Su leen woowee ne leen li yéen lan ngeen ci xalaat, ñu ne ko ah, man de boo ma joxoon ministre de sàngam, ah, am naa ci idée. Mu ne la bismillah, kaay jëlal. Waaw, kuy xëccoo réew kay, wax dëgg yàlla, moo war a gën a compétent koo xam ne ab simple ministre la, yaa ko nommé simplement. Kii xëccoo réew kay, kooku moo war a gën a am idée. Kon bu ne la jox ma poste ministre sàngam, ma jéem, dinaa ci jéem a génn, nga jox ko. Dugg ci benn salle de bain, nga def nii rek, mu ne këng këng këng, nga ne i ndekete bois la, da lay surprise lay doon ci yow. Parce que yow tabax bi boo ko gisee nii, buñ la ne lii ay bois ngi ci, doo ko gëm. Kon war nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Mais nag góorgóorlu bi nag, li ñu war a njëkk a def Sénégal mooy mbay mi, agriculture.
Yeesaat ko.
Suñu bëggee développer Afrique wër ngër këpp, suñu bëggee développer, nañ jaar ci agriculture. Waaw, nañu dem xool Maroc. Waaw.
Ba pare nag defar ay infrastructure, loolu c'est loolu dafa jaadu. Doomu aadama dafa am lu méngoog moom. Waaw, mais sëriñ bi di jaar ci tali bi, oto bi di dow, ngay jaar ci tali bi yaag oto bi, amoo foo jaar, trottoir yëpp ñu teg ci ay bagages, mais loolu du am réew. Am réew dafa am yoon, dañ koy organiser. Oto yi jaar ci tali bi, piétons yi jaar ci trottoir bi, c'est pour les piétons. Mais fi mu ne ni boo duggoon Dakar, am na foo xam ne boo fa yeggee ci tali bi ngay jaar par force, parce que ana trottoir bi. Loolu président Macky Sall mii mu ngi ciy liggéey, mu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Waaw, duggal Dakar, am na place yu bëri yoo xam ne sànni nañ leen fa la, jële leen fa, parce que c'est pas normal. Man Yàlla may na ma chance ma dem France, mais bi ma demee France laa xam ne sëriñ bi ñun Afrique liggéeyaguñ, parce que en France, dëkk bi nga nekk, am na loo xam ne soo ko soxlaa da ngay yéeg biis mbaa nga taal sa oto nga dem ba fa ñuy jaayee jaayukaay ba. Jaayukaay dafa am place en France. Du question que fi nga dëkk fa la magasin jean yi wala magasin costard yi nekk. Déedéet, magasin yi dañ leen wutal place boo xam ne ay magasin amul kër, foofu amul kër, ay magasin kese fa nekk. Waaw, léegi boo soxlaa loo mën a soxla, da ngay dugg oto wala nga dugg biis, nga dem ba foofa, nga dem ci magasin yi, loo soxla nga shopping, jël, jënd, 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 duggaat ci bis bi, ñibbisi ci dëkk bi, dem sa kër. Parce que normalement ku bëggoon def commerce rek da nga waroon a ñëw ñu jaay la licence de commerce, nga mën a commerce. Waaw, su boobaa ñëpp duñu commerce, su boobaa commerce bi dina dox. Yow mii yar ay ginaar sa poulailler, ma nga dem Sedima jënd def, man tamit ma dem jënd lu ma 200 ginaar yar ko suma kër. Te yow yaa ngi fay say droit, yow mi yor magasin bi di jaay ginaar, yaa ngi fay say droit. Man ma yar les mêmes ginaar jaay ko suma kër 2000 2000. Yow nooy doxalee? Kon état protégé wu la. Kon état Afrique dese nañ liggéey bu rëy. Xaw ma dañoo jàngul, xaw ma dañoo cuune, xaw ma lu leen dal, mais dese nañ liggéey bu bëree bëree bëri. Sénégal bu fekkee 3000 milliards lay am, Sénégal war na mën a am 6000 milliards par an, war na ko mën a am. Na ma Macky Sall woo rek.
Waaw, gis nañ ne yaa ngi, dafa mel ni yaa ngi yëngu si wàllu politique wala yëngoo si wala dégg nañ tamit yaa ngi wax ku mel ni Arona Dia.
Waaw.
Maanaam bëggoon nañ nga xamal ñi kan mooy Arona Dia, parce que Sénégal fii ñu xam Arona Dia, ku si mel ni man.
Waaw.
Xamuñu ko.
Waaw.
Kon bëggoon nañ nga wax ñi kan mooy Arona Dia.
Waaw.
Lan mooy jaar-jaar wala tam lan lay liggéey tam si.
Voilà, waaw, Arona Dia, c'est un monsieur, un patriote boo xam ne c'est un Sénégalais d'abord, boo xam ne il est né à Fouta. Donc à l'âge de 19 ans mu génn dem Burkina Faso. Bi mu demee Burkina Faso nag, liggéey xaalisam, comme ni ma ko daan waxee man xale yi, dama leen daan wax ne liggéey yow kenn am na, waaye lekk ko yow kenn amul, mënul nekk. Loolu nag moo dal Arona Moussa Dia ca Burkina Faso, mu liggéey ba am ay milliards am, c'est un milliardaire maintenant. Donc muy def nag ay action yoo xam ne ci réew mi, ay action sociale yoo xam ne man fooguma woon ne sax doo nit, fooguma woon ne Sénégal am na ku mel noonu, ku mën a def social noonu.
Comme yu si mel ni?
Yu ci mel ni defar ay tool yoo xam ne daanaka dina toll ni cité bi, ay 30 et quelques hectares, def ko dugub ba mu ñor, mu may ko waa tund wa, kenn ku nekk dem góob lu la soob nga yóbbu sa kër ci période boo xam ne nag du période hivernage.
Sèche.
Ci noor, diggu noor lay def loolu de. Bu bayee loolu ba mu jeex, mu def mboq. Su defee mboq ba mboq mi ñor, waa tund wa ñëwaat damm, ku nekk damm yóbbu sa kër, dundee ko. Noonu lay dëkkee ak ñoom. En plus di leen may ay moto pompe pour yoo xam ne dañ koy xëccee ndox mi di ko éviguer, naviguer pour béy tool yi. Ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg a béy, les jeunes. Dégg nga, di joxe fii benn enveloppe boo xam ne toll na ci 50 millions de CFA, boo xam ne ki mu koy jox, ba mu koy wax ci sama kanam la ne chaque année da ko koy jox pour ñi nga xam ne dañoo feebar te amuñu lu ñu fajoo. Kon déjà kooku mu ngi faj ñoo xam ne gisu leen. Kon xam nga nitu Yàlla dafa am saayir, am baatin. Waaw, saa bu ñëwee jamono, nitu Yàlla saa bu ñëwee jamono rek dana am fu mu feeñalee baatinam, mais dina am fu mu feeñalee saayiram. Loolu nag boroom xel yi ñoo koy xam. Waaw, Moo tax Yàlla bi muy woo nit ñi sax, boroom xel yi la woo, parce que ku amul xel doo mën a décortiquer yenn yi. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñuy yëgee ne Sang Ndiour mu ngi ànd ak Arona Dia, mais dañoo war a ñëw laaj ma comme ni yéen ni ngeen def nii baax na, parce que dina dimbali ñu bari, parce que ñu bari xamuñu sama diggante ak kooku. Te li ma leen di wax ni Arona mosuma ko teg bët. Ki ma booleeg moom, c'est un député, muy Aïssata Daouda Dia, député la woon au 12e législatif, dégg nga. Waaye bi ma waxee ay waxi Arona Dia ak Arona Dia social bi muy def ak mbir yi muy def, man Cheikh Moussa moo ma yar, këram laa yaroo, man xam naa sëriñ bi, xam naa ko bu baax. Waaw, kon am na loo xam ne su ko nit di def ci kaw suuf rek, man dafa am nu ma koy déggee, nu ma koy jàngatee. Du ma xool kooku, du ma yem ci turu kooku, mais damay dugg au fond, parce que Yàlla lañ wax. Mu man ma ci social, ku la man ci social kay, wax dëgg Yàlla.
Waaw, di nga ko wóolu.
Di nga ko wóolu.
Moom jamono yi fu mu nekk sax?
Mu ngi Burkina Faso.
Ok.
Waaw.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.